Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye, looy wax si combat bi?
Sant Yàlla rek.
Waaw.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla. Gris 2 daan na doomu Dangu. Oh la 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 la.
Mais Gris Na dëggal boppam.
Gogo.
Waaw. Yéen ñi am ñun ñëpp.
Waaw.
Seen ci am cër.
Waaw.
Ok.
Waaw, bëre bi nga bëre tey. Décision bi nga indi. Gars yi, wàcce leen micro bi s'il vous plaît. Décision bi nga indi.
Dara xew Fass New Look. Xaar leen ba samedi, Pape Ndoye ngi ñëw. Ngeen xaar dimanche. Sama doomu ndey la Rose. Tey tooñ na ma. Tey tooñ na ma. Danaa ko waroon ñëw see sax. Dama waroon xaar rek may indil la ndam. Mais mënu koo muñ. Yàlla mi am fay. Yàlla na ko fay Modou Mbaye. Lac Rose. Ko waa Grand Dakar jàpp. Benn tali, ñaari tali. Gaynde dëgg ñu ne. Gaynde sur tous les plans. Barke Alxuraan. Dañ ko poussé Dakar, dafa war a am lu mu amaat ci lamb. Te nañ boole xol yi.
Bu ñu gisee tey union bi am Fass, mbër yi ñëwandoo. Gris Bordeaux am combat ñëw, Lac Rose, comme tu l'as dit, mu am combat ñëw. Union bi, qu'est-ce que ça, lan ngeen bëgg a wax?
Ñun ñëpp ay xale lañ.
Waaw.
Gars yi ñoo leen gën a doon ay nante. Ñoo leen gën a ñeme.
Waaw.
Gën leen nekk der. Bu ñu boolee doole yi rek.
Waaw.
Gars yi duñu am dara.
Lii nii, lii lan lay wane ci Fass? Lii victoire tey bi.
Non, mooy 3 points.
Ah.
Dama ko ma fenn, Moussa.
Des na.
Mais na ponk na. Gars yi nañ bàyyi grand yi.
Waaw.
Ñun ñu jëflante Xam nañ seen bopp.
Comme kan, comme kan?
Tappale bi nañ ko bàyyi ci làmb ji. Les champions, les der, les coriaces, nañ leen boole ci làmb ji. Bañ koo def affaire business. Bande yi nañ leen ci boole ndax suñu sport bi am niveau. Ku ko seetaan xam ne ñii c'est des gladiateurs. Tey combat yaa ngi nii, dañu jël ay coups.
Waaw.
Mu saf sap. Ba Yàlla dogal li muy dal.
Kan moo ci des?
Sama yaay.
Kan moo ci des?
Buñ la waxee Franc nag, buñ la waxee Franc.
Looy wax ci moom?
Waaye mère Ngiraan. Mère Ngiraan.
Waaw.
Mère Ngiraan. Yàlla na Yàlla guddal sa ah, parce que man sama yaay mooy sama premier sponsor. Sama premier sponsor. Boo xamante ni pour moom ba léegi démb laa judd.
Bàyyi ko mu wax.
Barke Alxuraan karim. Ba Yàlla na ko fi Yàlla wàññi samay at jox ko ko bu ndax. Waaw.
Ñi naan Franc ak Gris 2 duñ bëri.
Micro bu xonq bi na wàcc waay.
Gars yi, mbër lamb ji dafa bëri politique léegi. Ku nekk lijjanti nga sa promoteur. Man nag aw ma reporter, aw ma promoteur, aw ma kenn ku ma jàpp. Sama doole ak sama fit ak sama jom moo ma bàyyi ci lamb ak écurie Fass bi ma nekk.
Da nga ne combat gladiateur, ban gladiateur nga bëgg?
Waaye yeneen gars yi tappale jàpp mag yi ñu leen di jox ñuy noos.
Franc nga bëgg a wax?
Ñëw di ngan waaye ku dul man.
Wala Reug Reug nga bëgg a wax?
Lijjantiwuma kenn. Billaay wallaay, moo ma man dama demoon ba bàyyi làmb. Dama demoon ba ne lii daal sa waay daf lay tardé rek. Xam nga toog ay 3 ans ngay def ay exploit, jóge ci victoire, ñu yóbbu la au frigo, nga toog 3 ans doo bëre ci xale bu ndaw. Loolu du sport. Léegi nag damaa décidé dama war di bëre chaque année comme samay morom, parce que ñi fi nekk maa leen gën a ñàng fuuf. Te billaay wallaay lii nii du dara.
Franc kese, amul leneen.
Waaw, dañ doon wax droit gauche.
Gauche bi.
Doomu daangu jël naa ko lu mat 20 fois. Ñun ay dof lañu. Ñun ay
Mais Gris Bordeaux mi ngi dem di bëri ji. Loo koy wax ci comme digganteem ak Ama Baldé?
Kooku moo ñu tàggat, c'est notre maître. Comme bu ñëwoon fii si stade bi, arbitre sifflé mu tëdd. Jour boobu dañ koy yëkkati gën koo tungóob, parce que kooku esprit la def si ñun, esprit sain. Li gën a jafe si doomu aadama mooy def si nit mental. Ne ko doomu aadama dara warul laa jaaxal. Lu ne lay dégg ci àdduna, 25 ans de carrière la def, te il est résistant, am fulla, am personnalité, te loolu la def si ñun. Wala ñun ay affaire am, bu ma déggee ñu naan da nga bëgg Gris Bordeaux, da nga bëgg Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ku ko xam bëgg ko, xanaa ku ko xamul, waaye ku ko xam bëgg ko, ndax gaynde la te booy Medina la. Wax waa Medina nañuy génn di ma jàppale bu ñu bëggee. Man laa la wax, billaahi, li gars yi di am bu ma ko amoon ba léegi couronne bi gis nañ ko.
Sa mental daa gën a wow wala lan la, dañ la changé?
Non, man du ma bougé loolu, man dof laa, man xaw ma lu sedd ak lu tàng.
Acca, yéegale la gars yi.
Waaw.
Serigne Ndiaye ngoog. Serigne Ndiaye.
Wàcc na.
Boy, loolu dara.
Serigne Ndiaye, mën nañu am un mot, Serigne. Serigne Ndiaye Coriace. Serigne Ndiaye, un mot s'il vous plaît, Serigne. Benn mot rek. Benn mot rek. Serigne, tey Gris 2 daan ki nga xam ne moom mooy doomu dangu, ñëpp joxoon favori ki nga xam ne mooy doomu dangu. Tey combat bi nan nga si mën a wax?
Waaw, mais doomu dangu moom, macha Allah, champion la quoi. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, xam nga, julli bi, xam nga, sant suñu ñaar waajur, xam nga. Di nuyu engagement écurie Fass yëpp, ku mel suñu père Amadou Diop ak dirigeant yi. Abbas Ndoye, Tafa Gueye. Xam nga, doomu dangu ku ne xam ne champion la, mbër kaamil la. Mais ñi nga jox favori mooy ñi xamul làmb. Xam nga ne ours bi ku muy bëree nga jox keneen favori, mooy ça veut dire xamoo làmb quoi, vraiment.
Dëgg la.
Ñaari champion ñoo doon bëri nag, Yàlla dogal na Gris 2 daan doomu dangu te lu doon sàkku.
Waaw.
Ñaanal doomu dangu tam Yàlla dafa ko jàmm sax, parce que mbër bu am discipline la, wax dëgg Yàlla, mbër bu am Yàlla, mbër bu am teggin la quoi, vraiment.
Dëgg la.
Ci biir combat bi, gis nañ ni combat bi xaw na yàgg, mais yéen ñi nekk ci cumikaay bi dafa mel ni da ngeen a souffrir lu yàgg sax.
Waaw, non, c'est normal. Xamante nga nekk ak nit, maanaam tey même bu fekkee xamoo ko sax, ngeen bokk di entraîné wala supporter tey, wala ngay entraîné ak moom, nekk ak moom pendant durant tout combat. Seulement buy bëree, maanaam nga yéene ko ndam, nga souffrir si moom. Ñun écurie Fass moo ñu ñor. Di ñaan Yàlla képp ku fa nekk am combat, Yàlla may ndam su mu gën a gaaw ak si ndam.
Góosu doomu dàngu bi ñëpp dañ ko doon daw, mais Gris daa mel ni recevoir na ko, jël ko, jëlati ko, jël yu bari yooyu, yaakaaroo leen woon ni kaaw mën na ci am?
Mais Fass nga nekk tamit nag, te da ngay entraîné sport balaa dara entraînement la. Entraînement la, wax dëgg Yàlla. Doomu dangu champion la, di ko masaw bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Gauche bi ay na trop, mais tamit nag kii ursu la tamit nag. Ursu ak xar bu ñu defante.
Gris 2 fan la jëm?
Gris 2, ah, lamb comme léegi lamb moom da ngay ree ba sonn. Da ngay bëri tànnam borom adversaire, doo comprendre nu mu fa demee. Moo tax mooñ dal ñëpp mooñ dal, mais da ngay ree ba sonn. Vraiment mooy loolu. Di xaar rek ku ñeme jël. Fass mu toll nii caaxaan ñu kaf ñu foofu ñu réew ñu.
Ku ñeme ku dëkk fan?
Fu ñu nekk avant nañ ñëw rek.
Pikine, Parcelles, Guédiawaye, fu leen
Waaw, mais lamb ji xool li coow li bëri bëri, ku nekk yoon boo jël après benn yoon la rek, jël coow li bëri mooy loolu.
Jërëjëf.
Di leen bëgg bu baax a baax.